Jërë ngeen jëf mbokk yi ak xarit yi am di jàmm yi teewlu inforewmi.com. Ñu ngi leen nuyu baax, leen jaajëfal ci saxoo ngeen saxoo di ànd ak ñun ci suñu jotaay yu mel nii. Dellusiwaat nan ci seen jotaay bi ñu leen di jagleel semaine bi jot, di ci dalal borom xam-xam yi. Tey ma fas yéene feggoog jëmm joo xam ne ñëpp ràññee nañ ko, ñëpp miin nañ ko ci réew mi, donte mi ngi doog a def vidéo fii ci Infos Rewmi, ñu ngi ko fi doog a gis. Mu tuppee ci Serigne Modou Kara Lo, mu dëkk fële ca Touba. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci accordé gi ñu accordé jataay bi. Xam naa jotam sax mayu ko ko, waaye dañuy may tuuti temps rek ñu fas yéene waxtaan ak moom loo xam ne si njariñ dina ci duppee. Sëñ Modou Kara, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, ñu bàyyi la nga nuyu ak suñu mbokku internet Infos Rewmi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi latiful xafaar, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil muxtaar wa ala alihi wa ashaabihi saadatil axyaar. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jullit ci yonantaam sayiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala boole ñu jéggal. Waaye di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen site internet bi di Info Rewmi, fu ñu mën a nekk rek ci biir réew ak biti réew. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar, di leen jéggal bu baax, Sëriñ Cheikh.
Sëñ Modou Kara, xam naa comme ni ma ko waxee, yaa ngi doog a ñu ngi doog a seq ak yow jotaay ci suñ jotaay bu mel nii. Dana baax nga xamal nit ñi kan mooy Serigne Modou Kara Lo, pour ñi lay seetaan ñu mën ràññee jëmm ji toog kan la.
Waa, jërëjëf Sëriñ Cheikh. Sëriñ Modou Kara wala Modou Kara rek moom, bu ñu ko waxee, as ndongo la su xeebu soo xam ne xëy na ñi ëpp ci réew mi xam nañ ko, ndax yàgg naa def émission ci wàllu diine ak wàllu yu baree bari. Moom mi ngi dëkkee Touba, dëkk Madiana, nekkoon koo xam ne ci wàllu xam-xam gëstu na ko fu nekk te ñu bari umpale wuñ loolu. Muy ñaari wàll yëpp, muy ci wàllu diine, waaye muy ci wàllu asraar, muy ci wàllu garab, muy ci wàllu sunguf. Wàllu bu ca nekk rek, incha allahu rabbi, dañ cay yëngu bu baax a baax. Modou Kara nag as ndongo la soo xam ne su xeebu la, waaye Yàlla dogal na mi ngi féete Touba ak Dakar, fii ci Kër Massar nga xam ne tey fii la ñu nekk, incha allahu rabbi.
Macha Allah, mu mel ne am na solo. Tey fi may fas yéene doore waxtaan bi, sëñ Modou Kara, tey kenn mënul wax ñaan te waxoo li nga xam ne si mooy seet, mbirum lasraar ak xeet yu mel noonu ak listixaar, maanaam listixaar daal, ndax mooy bunt bi. Tey boo demoon hôpital sax, boo feebaree dañ lay consulter ba xam ban jàngoro moo nekk ci yow. Léegi sëriñ si am na ci kenn ku ci ne nag ak façon seet bi ngay seet. Ñi nga am na ñoo xam ne dañuy listixaar, boo jëmee ci beneen bàll ba am na ñoo xam dañuy wàllum tëni, ñii ci mbirum ay xeer, xen lenn lu ci nekk fi ngay jaar ba mën a xam nit ki. Ma bëggoon a xam, sëñ Modou Kara, ndax da ngay seet, ak bu fekkee da ngay seet, ban façon seet ci ngay sukkandiku pour gis soxlay jaam ñi?
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh. Seet moom, nit sax mën naa ñaan te du mën a seet, waaye seet nag day bunt bi. Seet moom bokk na ci li nga xam ne ci wàllu ñaan moom lañ njëkk a mën, te amul benn bis boo xam ne daañu xëy suba ba ngoon te seetaluñ ay nit yu baree bari, rawatina ñoo xam ne sax duñ ñu xam wala duñu leen mas a gis. Ñun dañuy seet ci wàllu ramlu. Ramlu daañ ci seet, muy wàllu suuf. Daañ seet tamit ci wàllu téere, waaye daañ seet tamit ci wàllu kurus. Amaa nag bu dee listixaar daan nañ ko def, waaye gëj nañ koo def. Li tax ñu gëj koo def nag mooy jamono bi moo dem ba xat, nga xam ne da ngay dajale nangami seeti doomi aadama, te yooyu yëpp mënoo koo tëddandoo ci benn guddi def ko. Waaw, listixaar boobu moo tax daanaka defatuñ ko. Nit day ñëw toog rek ñu seetal ko, wala mu toog fa mu nekk yónnee ñu turam ak tur way juróom bu jigéen, ñu seetal ko. Fànn yëpp moom dañ ciy seet. Seet nag moom ñu ngi ciy sant suñu borom bu baax a baax a baax, ndax niñ la ko waxee rek, du ñu xëy benn bis suba ba ngoon. Am na ci ñoo xam ne seeni seet ba fi may wax ak yow am nañ fi lu ëpp une semaine, ndax yàggum fi yàgg ak it am ñu leen fi jiitu. Kon seet moom ñu ngi ciy sant suñu borom bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Xam nga seet buñ ko waxee dafa lëmb lu baree baree bari, te fi mu toll nii jamono ji nag fi ne pour nga gis ku mën a seet dëgg moo jafe. Nit ñi dañuy bëgg ku leen di gisal seen biir, ku leen di wax loo xam ne si ak seegut, ak ku leen di wax loo xam ne si xëy na passé na wala ci li jamono ji nekk. Mais daanaka seet yi xew léegi ci jamono ji ba ku jug sax dugg ci mooy daanaka dañ lay wër-wëral rek. Bu fekkee tey lu kii la ñu jaxase la ak ñi nga xam ne si ñoom nga ko seqal.
Waaw, loolu moom lu wér la, loolu ak làmbatu la. Xam nga kuy làmbatu moom nga xam ne li muy wax xamu ko, kooku mën naa dugg fu nekk, ndax lépp lu am ci àddina day dem ba amum rax. Waaye doomu aadama yi kenn moomu leen, ndax nit bu ñëwee ci yow benn yoon nga seetal ko, bu jaarul yoon duutoo ko gis te duutu indi keneen. Ñun suñu seet dañ lay génneel ñetti étape.
Dañ la génneel li nga paase, génneel la li nga toll, génneel la li ci sa kanam. Te jàpp nañ ne koo xam ne jox na la ndékki, jox la añ, bu la diggee reer war nga koo gëm. Kon ki nga xam ne wax na la li nga jàll nga teg ci sa bët, mu wax la li nga toll, mu leer na la yaa ngi koy dund. Man képp koo xam ne dama lay wax dara loo xam ne gisugoo ko, dama naan la faaw di nga ko gis. Ndax léeg-léeg ñu seetal nit mu toog un an ne ma am na ci loo xam ne ci biir seet gi day waxoon nga ma ko, tey agsi nañ ci. Kon seet du lu ñuy làmbatu. Ñun bu ñu xasee xam nit ki turam, turu way juróom wu jigéen, soxlaatuñ mu ñuy wax lan la bëgg a seetlu. Nañu xam yooyu rek, incha allahu rabbi.
Ndax léeg-léeg di nga topp nit ci seet tey koo xam ne si yàgg ngaa jëflante ak moom, ngeen xamante, comme nga tëdd guddi rek wala nga imaginer seet xool gis ci moom benn affaire boo xam daal moom nërta baax, wala loo xam ne si sarax boo xam war na koo génne, nga woo ko téléphone ni ko diw bëgg naa nga def lii ak nga def lii, ndax loolu di nga koy?
Waaw, loolu dinaa ko def, waaye lu néew a néew laa koy def. Ndax li tax ma koy def lu néew mooy jamono moo yàqu. Léeg-léeg nga dem ba gis mbirum nit sax wax ko ko, waaye du gëm loolu. Te nag alxaqu saabit, dëgg gi rek moo fiy sax. Te yonent bi dafa waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne doomu aadama bi mu nekkee ci biir waajuram wu jigéen ba mu am 4 mois, ci la suñu borom yebal malaayika mu fekk ko foofu, def ñeenti mbir yoo xam ne kenn dut ko xañ ci àddina, muy wërsëgam ak ab digam ak lan lay dund ak ndax kuy texe lay doon wala kuy texe di. Loolu moo tax ñun loolu la ñu gëm. Nit nag danañ am benn relation boo xam ne day dëgër lool, ba suñu gisee ci moom dara daañ ko wax loolu. Loolu nag buñ ko ko wax, duñ ne ko ñun jox ñu ko, waaye dañaa ko defal nangam rek mu def ko. Waaye nag léeg-léeg ñu gis ko ci nit duñ ko wax, ndax nit mën na laa gis tey wala ngeen yàgg jëflante, jamono dafa sens, ndax doomu aadama du dara lu nit. Léeg-léeg mu delluwaat ci tabiam, ci natiram bi nga xam noonu la ko Yàlla binde, mu indi ak ñaaw njort, te boobaa loolu mën na koo indil yàqu. Loolu nag lañ ciy bañ, moo tax lu ëpp daal lu ñu ko def, incha allah.
Loolu am na solo. Beneen bi mooy dafa am yoo xam ne si nit ñi dañ ciy taamu pour seetlu ci. Mu mel ne kiy tukki aw yoon, ak ki nga xam ne si day ubbi place, ak ki nga xam ne si day jënd kër, wala ki jënd kër tabax ba pare di sanc, wala ki jënd kër di xoolu bis boo xam ne si lay commencé kër gi, wala ki takk soxna. Yooyu yëpp nit ñi dañ ko taamu di xool. Mais léegi dem na ba ay jafe-jafe mi ngi ci yu metti yoo xam ne sëriñ si bokk nañ ci ñi ko teg nit ñi, parce que da nga gis koo xam ne tey man nit mën na laa woo sax seetal ma sama kër gi wala seetal ma sama soxna si, nga kii ni ko baax na, te fekk ay gàllankoor am ci biir. Ndax yooyu.
Waaw, loolu lu wér la. Ba tey li nga wax yaa ngi dugg ci mbirum seet, mooy li ma la waxoon ne bari na loo xam nit da koy def te mënu ko. Ndax am na ci ñoo xam ne ci yoon wi ñuy seete, bu fekkee dañu jaar ci wàllu xadat, nga xam ne mooy wàllu xawaatim, bu fekkee maîtriser woo ko, maanaam mën ngaa jaawale ci chiffres yi. Mi ngi mel ne numéro téléphone, ñu jox la benn numéro rek, mën ngaa woote ñu jox la numéro bu wér, mais da ngaa jaawale ci chiffres yi, leneen ngay jot. Moo tax léeg-léeg nga gis mbir moo xam day baax, nit xool ne loolu baaxul, nga gis lu baaxut, nit ne baax na. Da nga gis sëy boo xam ne comme ni nga ko waxee, da nga gis koo xam des fois ne sëy bii kat bi mu ciy dugg seet naa ko, mais buñ demee ba ci biir sëy boobu baaxul. Nga gis koo xam dana oto bi mu koy jënd xollu woon naa ko, wala kër gi xollu woon naa ko, wala métier mi xollu woon naa, est-ce que war naa cee dugg, dëppoo na sama wërsëg wala, mais mënuma ci am dara. Yooyu yëpp day dugg ci ñàkk xam gi. Beneen ba mooy bu dee ci wàllu kër, buñ ko xoolee baaxul, donte boroom jënd na ko ba noppi rek, am na loo xam ne mas na ko faa def, loolu dañ nga xam ne mën nañ koo daal di tojtal mu daal di dañ. Bu fekkee waaw, bu fekkee gaaf la, wala rab moo ko dëkkee woon, wala kër gi dañ caa def ab njabar, wala kër gi dafa nekkoon suuf soo xam ne dañu ko doon xëccoo. Xam nga léeg-léeg ñaar nit xëccoo suuf, kenn ki doxe ginnaaw xam ne kii moo ko ëpp doole, mu dem def fa ay pexeem yoo xam ne kër gi du sotti, maanaam lu ñu fa tàmbalee mën naa bañ a àgg, wala kër gi ñu fa dëkk dañuy xuloo, yooyu day am. Waaw, loolu nag bu fekkee lu am la moom dañuy tojtal la fa nekk rek, jàmm daal fay dellusiwaat incha allahu rabbi.
Léegi bu fekkee ki nga xam ne dafa takk soxna, soxna si am gaaf, nga xam ne dugg na ci ba pare nag, mais ñëw na xool na ni soxna si daal gaafa ngi ci moom, après nu mu ko mën a dabaatale?
Waaw, gaaf dañ koy dab dabaatal. Am na ci loo xam ne dañu koy liggéey bu fekkente ne xam gaaf nag dafa am ay façon, ndax Yàlla bi mu ñu bindee daf ñoo defal ñeenti rawxaan yoo xam ne mbindee fa mi génnuñu ko, muy ndox, suuf, ngelaw, sawara. Mbindeef Yàlla yi li ñu bari bari génnuñu ko. Léegi nag bu fekkee ki nga xam ne maanaam gaafam gaafu dee la, xam ne ñoo xam ne bu leen takkee mën ngaa daal di génn àddina, loolu lu ñu mën a tojtal la. Loolu dañ koy liggéey, bu ñu ko liggéeyee pare ci armeel lañ koy suul, 3 jours lañ koy jël génnewaat ko indi ko ci kër gi. Maanaam gaaf googu day dañ, maanaam borom këram bi du faatu mukk, maanaam lu dul dogalub Yàlla moo ñëw. Maanaam bu fekkente ne dafa amoon rab bu soxor, parce que gaaf li ëpp ci li koy def, maanaam rab bu soxor mooy nopp soxna si, du bëgg góor jege ko, wa ilaa góor gi ci boppam. Xam góor day am gaaf, am ñu bari na dañuy jàpp ne jigéen rek mooy am gaaf faatu, mais góor da koy am. Léegi nag bu fekkente ne góor gi dafa am coro rab boo xam ne moom dafa soxor, kooku tamit dañ koy tojtal comme niñ koy tojtale. Amaa nag bu fekkente ne lii seen gaaf mooy dañoo àndul, Masalan lu demee ni ki ndox ak sawara, sëriñ yu bari ñu ngi ciy nax léeg-léeg ñiy seetlu. Maanaam daal ne ñoo yéen ñaar de gis naa ne mënu leen ànd, mais def ci sarax. Sarax boobu luñ ci teg la, mais du dëgg. Maanaam ndox moom ba àddina tukki du mas a mën a ànd ak sawara. Du ñu ànd ak sawara mukk. Loolu moo tax nga gis léeg-léeg nit takk wërsëgam di dox, mu takk benn soxna, wërsëgam taxaw, parce que moom dafa nekkoon zawara, kay ñëw nekk ndox. Waaw, loolu nag du mën a am mukk. Léeg-léeg nag ñu nax ci nit ne mënta ànd. Buñ ne laa mënta ànd moom, sarax amatu ja. Bu ñu laa mën naa ànd tamit, sarax amatu ja, parce que seet diggante ñaar ñu mu amul sarax. Waaw, loolu tamit nit ñi ñu gën ko bàyyi xel baax a baax.
Kon daal bu mu ci mën a doon ak gaaf.
Waaw.
Yëpp mën nañ koo.
Waaw, bu mu ci mën a doon mën nañ koo dindi, waaw. Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne li kulli daa in dawa, nee na lépp loo xam ne Yàlla da ko wàcc ci àddina muy jàngoro rek, am na lu ko mën a faj. Benn nag mooy li ko war a faj, yow man nga ko wala mënoo ko, wala xam nga ko wala xamoo ko, mais lu mën a doon rek am na.
Macha Allah, mbokk yi ñu doog a dab ci waxtaan wi, ñuy fàttali ñu ngi ànd ak Serigne Modou Kara Lo. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Xam naa point boobu sax buñ ci duggee dana gën a jël waxtu weeg yooyu, moo tax dañuy jàll ci leneen. Bari na yu ñu war a leeral pour nit ñi wan cee jëlee njariñ. Sëñ Modou Kara, jamono ji fi mu toll nii, booy xool muslaay da cee dafay am solo, ndax yàqante bi ci wàllum sëriñ, parce que nit ñi da ngay gis faral di gis ñu naan nit ñi dañuy iñaananteeg, dañuy soxotanteeg, xeet yu mel noonu. Mais léegi yëmatut ci xol kese, mais dañuy jaral ñu sol seen daal nag dem jëf. Mooy nit a ngi nii ngay ànd ak moom di liggéey ci benn entreprise, siège bi nga toog la soxla, mais du yem ci wax geeg yàq sa der kese, mais day dem ci sëriñ pour nga liggéey la, pour nga jóge fi. Bari na ñoo xam ne si tey ñu ngi leen liggéey seen liggéey fi ñu doon liggéey jóge nañ fa, ñii tawat nañ ci wàllum wér-gu-yaram, ci liggéey moo leen ko teg. Lu mel noonu kaaraange da ciy baax ci jamono ji.
Waaw, jërëjëf. Loolu lu am solo la, ndax àddina kaaraange moo ko yor. Damay wax ne bokk na ci li gën a danger mooy dem ci sëriñ di def lu nit dara, ndax kooku xamoo lu mu jóge. Man néewaana sax ma ñaanal nit wàllu kaaraange te joxuma ko loo xam ne ku ko laal yàqu. Loolu moom néewaana sax ma ñaanal nit kaaraange, ndax nit ki ñëw ci yow am ci yow confiance ne damaa bëgg nangam ba kenn du ma mënal dara, kooku lépp loo war a xam ci lu koy ñàkk danga ko war a defal. Ama bu dee yi nga xam ne ci kër la ñu ne wala ci entreprise, nga xam ne dañuy liggéey ci mbir yoo xam daf leen di yitteel lool, benn ñu nekk ay ndaw nga xam ne war nañoo def lu baree bari mu nekk seen kanam, ñooñu bu dee ci jamono jii maanaam liñ leen di yàqal bari na. Waaye nag gën a wattandiku baax na lool, ndax am na ci ay kaaraange yoo xam ne mag ñi bàyyi nañ ko fi, te am na ci yoo xam ne bu ko nit ki jëfandikoo waxtu woo ko laalee rek mën ngaa génn àddina. Fi mu ne da nga gis génn àddina yu baree bari, nit ñi naan lu ko waral kii yeeg, maanaam li ci ëpp rek ñu ne feebarul deful dara, maanaam jógoon doon laal nit la. Ndax am na ci ñoo xam ne boo leen laalee daañu la jox garab yoo xam ne boo ko jëlee ba sangoo ko ba noppi ba jël fa nga ko def ba gas ko suul, ku la laal faaw ñu suul ko, faaw ñu suul ko. Léegi nag loolu dafa bari ci jamono bi. Bu ko defee nag nga gis koo xam dañ naan moom de dara jotu ko woon, ndax fii la dañ jaar, jaar na fi dem, fekk dafa nekkul ci la war. Mooy li nga wax, maanaam wàllu xol bi ci boppam mën nañ ko wane ci kaw te fekk nekkul ci biir. Te kaaraange lu am solo la. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dañ koo njabar jàpp ko. Boo demee yéefar yi bi ñu ko njabaree jàpp ko ci benn teen lañ ko sànni. Keroog Yàlla dafa yabal Seydina Jibril mu wàcc ñaari saar wax ko secret. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dem ba mujj na li muy wax nit ñi mënatuñ koo xam. Comme yonent sallallahu alayhi wa sallam nag lañ jàpp ci loolu ba Yàlla indil ko kaaraange sàkkaa keneen. Kon kenn ku nekk boo amee loo bëgg sa kanam faaw nga wut kaaraange. Kaaraange moom doy na sëkk, waaye nag boo ko amul moom amoo dara. Waaw, loolu moom lu am solo la ci jamono ji.
Mu am benn xeetu kaaraange muy cat. Cat it doon lu doy waar, lu naqaree muccit, tey sonal nit ñi trop, mën a gàllankoor nit ñi. Léeg-léeg cat mën na laa dugg sax nga dem ba yaakaar ne nit a la liggéey wala njabara nekk sa kaw, te fekk xëy na làmmiñ la rek yun teg sa kaw.
Cat moo gën a garaaw liggéey, ndax yonantu bi la ñu njëkk a catu ba Yàlla wax ko ci Alquran: wa in yakaadu allazina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim lama zamo zikra. Yàlla ne ko yow day bi nga ñëwagul àddina nga xam ne saw tur rek la ñu annoncé wane ne war ngaa ñëw, nit ñi tàmbali nañ la bàyyi xel, bari ña ngay wax ceew ba sa tur fu ne ñu ngi koy yóbbu. Yonent bi dafa daan wax ne sama xeet yi bu ñu nekkee juróom, ñett yi nekk ci biir bàmmeel, bu ñu xooloon leen fa yóbbu mooy cat. Cat lu gaaw ci faat la. Cat nag dafa doon loo xam ne nit mënu koo sangoo rek, maanaam jëfandikoo ko, maanaam ñàkk ko. Maanaam ni nga xam ne da ngay am sa téléphone bi def ci crédit wala nga def ci connexion mu dem ba jeex nga dem wutaat ko, cat noonu la mel. Cat dafa doon lu garaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne innal ayna la tudxila rajula xabra, nee na bët dana jël nit dugal ko ci bàmmeel, waaye nee na dana jël gileem sax topp gileem, maanaam yi nga am nii topp ko ba dugal ko ci cin.
Maanaa cat du nit rek lay jàpp, cat day jàpp oto, maanaam day jàpp kër, day jàpp place, day jàpp métier. Lu mat a wattandiku la, waaye lu mat a sonne la.
Macha Allah, am na solo. Am na ci ñi ñoo xam ne si bu ñu ñaanlu dañ naan alxuraan daal day xaw a yéex a jàpp ak yooyu. Am daa am ñoo xam ne xaw ma ñuy utiliser xam-xam bu ñuul ñoo ko gëmal ñooñu ba ndax bañ ñu dem foofu xaw ma, mais dañ naan alxuraan day yéex a jàpp. Am ñoo xam ne si fi ñu toll nii daanaka ñoom du nangu sax di laal xam-xam bu ñuul, ay sunguf wala xeet yooyu rek lañuy laal.
Jërëjëf. Waaw, ba tey wàll woowu dañ sawar ci wax ci, ndax ñaari wàll yëpp ñun moom la ñu man te ñaar yëpp lu ñu am. Bu dee wàllu garab, wàllu sunguf ak reen, bind nañ ci ay téere. Garab yi ci ëpp rek bind nañ ci, kon ñaar yëpp moom Yàlla dañu ci am ay baax a baax. Bu dee ci wàllu alquran nag moom daanaka mën a ma wax ne ci lañu Yàlla gën a mayee. Waaye nag lépp loo gis dafa am loo xam ne alquran du jàpp dara di bàyyi. Sunguf nag moom mën naa la koo jox léegi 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 nga laal ko léegi gis, waaye mën naa bañ a continuer. Waaye nag li ñuy sant Yàlla mooy dañoo suñ borom dañoo may loo xam ne ñoom ñaar mën nañoo ànd, maanaam sunguf boo xam ne day ànd ak alquran. Moo tax néewaa na ñu ñaanal nit sax te joxuñu ko ñaar yëpp. Kon alquran moom bu jàppee du bàyyi, ndax suñ borom mooy alxaqu, ndax mooy asdaqul qaa'ilin, moo gën a dëggu ci ñuy wax. Su ko defee garab nag, suñ alquran dafa waxoon ne wa in min sayin ilaa yusabbihu, Yàlla bindul dara lu dul ne mi ngi sàbbaal ci turu Yàlla. Garab yi ay njariñ ñoo ci nekk, moo tax amul benn garab goo xam ne bu fekkee ku xam garab la dina dem ci garab rek dagg. War naa xam tur ya ak la muy jàng ba mën a am ca garab googu. Bu ñëwee li méngool ci alquran mu composé ko ngir la mu bëgg a def mu def ko. Kon loolu moom ñun yoon woowu lañ ci am, incha allahu rabbi.
Macha Allah. Sëriñ Modou Kara, noobit mënuma wax ba jug te waxuma ko, parce que nit ñi dañ koy yittewoo, muy mbirum noob, moo xam ci biir sëy yi la wala ki nga xam ne si day labat te bëgg mu gën a dëgër. Yooyu yëpp ay façon noob la yoo xam ne si nit ñi dañ koy yittewoo te raar nag ci jamono ji ñu ko mën noob.
Waaw, noob moom bokk na ci li ëpp lu may liggéey moom ak dindi liggéey ak wàllu seet, donte yëpp laay liggéey, waaye su ma waxee loolu mooy ci ñi may dikkal bokk, te ñi ngi ciy am ndam bu baax a baax a baax. Moom dañ ciy am ndam bu baax a baax. Noob nag dafa bari ay façon, ndax am na koo xam ne li nga koy noobal moom fekk lekk ko wala mu naan ko du doo ko jàpp. Waaw, su ko defee nag li nga xam ne maa ngi koy wattandikuloo képp kuy dem di nopp, buñ la jox benn sunguf boo xam ne ci wàllu noob lay jaar, mu fanaan nga jox ko ki nga koy noobloo, mën na koo bañ a rey waaye mën na koo indil jàngoro. Moo tax ñun bu fekkente ne lu ñuy naan la, lu ñuy bind lay doon, boobu daañ ko defal nit ci bis bi maanaam am ci résultat. Daañ ko jaare tamit ci wàllu fas, daañ nopp ci wàllu fas, daañ nopp ci wàllu bind, daañ nopp, waaye nag ak la ñuy nopp. Léeg-léeg tamit nga gis ñoo xam ne dañuy ànd borom kër ak soxnaam, ñu dem ba mu yàgg borom kër bi wan ginnaaw soxna si, wala soxna si wan ginnaaw borom kër bi. Loolu tamit bu fekkente ne sëy bu amoon la, mën nañoo bañ a jox góor gi dara. Léeg-léeg ñu ñaanal nit ci wàllu diggante nopp te kenn ci ñoom ñaar duñ la jox dara. Te loolu ñi nga xam ne ñi ngi biti réew ñu ci bari mën nañoo seede loolu. Am na ci ñoo xam ne dañuy jox tur rek, su ko defee ñu liggéey ko am ci liñ bëgg nag. Waaw, am na ci ñoo xam ne nag moom la ñu leen di jox dañ koy sangoo benn yoon, buñ ko xasee sangoo ba ànd ak seen borom kër rek saye. Waaw, kooku moom ñu ngi koy liggéey bu baax a baax moom. Waaw, am na ci boo xam ne nag moom rarement lañ koy liggéey. Xam naa soxna yu bari dañ ñu koy liggéeyloo sax, waaye rare lañ koy liggéey. Ndax li tax mooy léeg-léeg nga liggéeyal ko nit mu nëbbu la, ndax boo ko liggéeyalee koo xam ne maanaam day wujje borom këram, faaw kenn ka lay féeteel. Te loolu maanaam wàllu nopp ñu ngi koy liggéey ci benn rab boo xam ne ci àll lay ne. Rab boobu bu dundee ba ni muy génne àddina du am ñaar, du maanaam du jotewaat beneen rab bu dul jabaram. Moo tax daanaka góor gi day dem ba duutu ko tey. Loolu nag moo tax li ci ëpp léeg-léeg du ñu ko liggéeyal koo xam ne xamuñu ko, ndax dañuy bañ liggéey ko fekk dañ koo liggéeyaloon ñu doon wujje, mu mel ne diggante ba yàqu ga day bàyyi ko ci ñun, te ñun alaa kulli haal duñ def loo
Léeg-léeg nga gis ko yor soxna yu bari, ñetti soxna ba ñeent, waaye kenn daal lay jël teg ko ca kaw, ba ñi ci des moom dañuy mujj yéemu sax, ngay gis mujj ñu naan da koo liggéey ak kii nangam ak
Waaw, loolu ñaari mbir dong nga ci am. Def def mën na ci am, mën na cee ñàkk. Su ma nee mën na cee ñàkk nag mooy góor léeg-léeg dafa bëgg ku ko dimbale. Bu fekkente ne soxna soosu dafa ñëw nekk ab baay faalam, nangoo jaayante, summiku di ko dawal guddeeg bëccëg, daanaka lu ci ëpp da koy yéene. Waaye nag léeg-léeg nga gis koo xam ne mën naa sonn ci wàllu wépp, waaye ab doxandim sax koy tane ci kër ga. Loolu tamit day am, ndax bu fekkente ne nit dafa yor benn soxna, ñaar, ñett te fagaruwut, loolu moom bay bu mu xam ne mi ngi ci dansé, ndax kenn ku ci nekk bu xëyee ma ngay xool fan lañ ko dugal. Mag ñi bàyyi woon nañ fi benn garab bu ñu daan wax wodduwaale.
Nga xam ne jigéen ñi bu ñu ko jëlee, maam seen borom kër lu ñu xam wax leen, lu ñu am jox leen, te ñoom rek la ñuy ëpp lu ñuy dégganteel. Loolu tamit mi ngi fi te nit ñi dañ koy liggéey ba tey. Loolu daal kon li ma ciy jox borom kër yi nga xam ne ñi ngi am benn soxna, ñaar, ñett, maanaam nañuy jóg ñoom itam su fekkente ne bëgg nañ loolu xew, ndax jigéen ñi moom ñu ngi ciy dox bu baax.
Léegi ku góor ki nga xam ne dafa yor ay ñett, ñeenti jabar, léegi ragal nag, xam nga jabar yi ku ne boo yoree lu man ñeent, kenn ku ci nekk di wut di andi ci def-def, kon faaw nga aar sa bopp nag, ndax yor nga fi loo xam mën naa aar borom kër gi nag ba leen lépp lu ñëw.
Waaw, loolu yor nañ ko. Buñ ko liggéeyalee góor gi sax dañ koy wax ne ko toogal ak soxna yëpp nga wax leen ko, ndax buñ ko yëgul ba laal la mën nañoo yàqu, te kenn bëggul sa njaboot yàqu. Loolu moo tax boo ko sangoo léeg-léeg na nga wax ko jigéen mu ne daf may napp wala daf may xupp, waaye tax toogul ci dara, waaye loolu ay dansé ngi ci yam. Moo tax ñun kuñ ko liggéey rek dañ lay wax loolu. Beneen ba mooy bu fekkente ne borom kër bi dafa bëgg soxna yi juboo, mën nañoo fexe juboo am, nga xam ñoom ñëpp dañuy mujj nekk benn, jàmm leen. Nga xam ne borom kër bi bu ci xuloo woon ak kenn sax, ña ca des maanaam dañuy ànd ak kooka ngir am jàmm. Loolu nag jàpp naa ne borom kër bu yor benn, ñaar, ñett, ñeent, loola war ngaa fexelu, ndax kër bu juboo moo gën a neex fuuf ci kër goo xam ne juboowuñ. Waaw, loolu it moom ñu ngi koy liggéey incha allah.
Macha allah, Serigne Modou Kara, xam naa mënuma wax ba jug te tudduma ci ñi nga xam ne si ñoo nekk bitim réew. Ñoom it ci mbir mi lan bokk, mooy ñi nga xam ne si dañoo bëgg ay këyit mënuñu ko am, tàggatéem bi fa yàgg fa trop, 10 ans, 15 ans, mënuñu fexe ba ami këyit. Dañuy déposé ñaan lu weexal sarax bu ne génne nañ ko, mais dara. Ñi nga xam ne si nag am nañuy këyit mais liggéey xaalis lan mënta am, maam lu ñu dagge bee tey ñëw Sénégal sax mënuñu ko am, seen liggéey doxul. Des fois da ngay gis ñoom dañ doon doxle bu njëkk mais day mujj yàqule.
Waaw, ñu njëkk ci bi nga njëkk a wax mooy ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe kayit. Boobu moom ñi ñu ci jëflanteel bariwul ci ñi nga xam ne jot nañ ci jëflante. Bu dee fii may wax ak yow nii nii nga may dégg moom, maa ngi am ñaar ñoo xam ne war naa ci jublu, war leen koo liggéeyal. Waaye lu jiitu loolu li ma ci liggéeyal bariwul, waaye liggéeyal naa ci ñetti nit ñoo xam ne ñoom ñëpp am nañ kayit. Liggéey boobu nag, liggéey gi ñu ko liggéey sax génnee lu ñu woon leen sarax, xalwatu lañ leen defaloon 3 jours. Boobu bu ma juumul Maroc la ma fekk, maanaam Maroc fa laa leen defale woon xalwatu ba 3 jours, kenn ku ci ne nga daal di am, nga xam ne daanaka génnoo semaine boobu nga am ko. Kon loolu dañ koy liggéey baax. Bu fekkente ne nag koo xam ne dafa nekk moom te muntu am, kooku moom du ñu ko ñaanal ci wàllu kurus, waaye dañu koy ñaanal yónnee ko ko mu jot ko. Su ko jëfandikoo, bu fekkee dafa muntu am liggéey wala liggéey bu mu tàmbali, am na ci ñoo xam ne dañuy tàmbali bu ñu amee benn contrat ñu daal di leen di dàq. Waaw, wala bu ñu liggéeyee benn mois ñu ne leen mois bii di ñëw bu leen ñëw. Ñooñu tamit dañ leen ko jox. Am na ci yoo xam ne bu ñu leen ko joxee ba ñu bàyyi ko foofu, maanaam ñoom lay neex rek ñu déplacé fa. Waaw, am na ci ñoo xam ne sax ñu ci bari ñoo xam ne dañuy jëflanteeg ñoom ci wàll woowu, nga xam ne dañuy ne ci benn kër nekk fa di fa dund di fay, borom kër gi dem ba mu yàgg mu bëgg leen faa génne. Li ci ëpp dañ leen di jox loo xam ne feek bëgg ñoo génn, maanaam du ñu génn. Kon loolu tamit dañ leen koy jàppale bu baax a baax, ndax nag ñoom ñun ñoo leen nekkal fii, waaye ñoom nag ñoo ñu nekkal foofa. Kon lépp loo xam ne gis nañ ne war naa tax mu baax bañ mën a dimbale seenu njaboot, loolu ñoom dañ cey nekk. Waaw, kon loolu moom ñu ngi ci jëflanteeg ñoom bu baax a baax a baax. Ni ñuy jëflanteeg waa fii noonu la ñuy jëflanteeg waa biti réew. Waaw.
Ubbeeku beeg yëpp. Tey ñi nga xam ne dañoo ne ci réew mi, ñu ngi liggéey ba sonn, gis nga dëkk bi ni mu mettee, bëgg xaalis, maanaam luy ubbi nit ndax am na fi?
Waaw, luy ubbi nit am na fi, bari na fi sax laay wax, bari na fi lool, macha allah, bari na fi lool. Am nañ ko ci sunguf, am nañ ko ci bind, te it duñ la ci àppal lu yàgg. Loolu moom ñu ngi ci jëflanteel, xam nañ ko. Am nañ ci ay sunguf yoo xam dañ ko liggéey, alquran lañ ko liggéey, wut ay garab composé ko, liggéey bu metti la. Ñu liggéey ko. Garab yi am na ci yoo xam ne juróom-ñaari garab la, am ñoo xam ne juróom-ñeenti garab la. Ku ne xam ne nag garab li ci Yàlla wax ak alquran li ci suñu borom, te gis nga ubbeeku lu mat a ñaan la. Yonent sallallahu alayhi wasallam daf ko daan ñaan. Am na benn bis boo xam ne dafa julli fajar, dafa julli gee ba noppi toog di ñaanal Seydina Ousmane ba ñu julli fajar. Lan moo ko waral lool? Ousmane dafa amoon wërsëg, ndax boo amee wërsëg liñ mënut yaa koy def. Moo tax wërsëg jullit bu nekk war nga koo ñaan. Te boo demee ci mag ñu baax ñëpp ñaan nañ ko. Te Yàlla nee na wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi risquha, amul dara luy dox ci kaw su lu man Yàlla maa koy wërsëgal. Moo tax yonent bi neen bu ngeen xëyee dee leen wàkkiirlu comme ni njanaaw yi di wàkkiirloo, ndax ñoom bu ñu xëyee taqdu ximaasan wa taruhu bitaanan, maanaam bu ñuy génn dañuy xiif, waaye buy ñëw dañuy rek ngir sabablu ga. Am koo xam ne nag mooy day teel a xëy mujje wàcc te du yor dara. Waaw, kooku nag moom bala ñuy mën a ñaan moom dañuy jël turam rek. Waaw, dañuy jël turam, turu yaayam. Bu Buñ ko xasee xam rek xool fan la, ndax am na koo xam ne ñaari ku tee rab dafa am rawaanam, te ku ci ne dafa war a am sarax boo xam ne chaque jour war nga koy génneel, ndax sa téléphone bii kat batterie bi mën nay dem ba jeex, boo ko chargé wul du dem. Kon rab bi dafa am loo xam ne moom nga ko war di génneel, mu xam ne kii ma Yàlla booleel kat lii mooy tax mbiram dox, mu di ko ci jàppale. Ku ko war a liggéey mu ñëw dox diggam ak moom. Léegi nag rab boobu bu fekkee doo ko génneel sarax daf lay seetaan, seetaan googu nag mën na lay indil gàllankoor yu baree bari. Kon wàllu wërsëg tamit loolu moom dañ ciy ñaan bu baax a baax a baax, yi ñu ci am moom bari na macha allah waaw.
Macha allah, xam naa fi may tëje rek, mënu ma cee ñàkk bañ a laal njariñul sarax tuuti, waxtu wi tënk nañu, waaye nga dikkal ma ci njariñul sarax, parce que sarax am na solo, am solo goo xam ne si ñu ngi fa damay faral dégg sax ñu ne nit ki bu fekkoon dafa xam saraxam di ko saxoo tout le temps, mën nay bañ a sangoo wala muy takk ak xeet yu mel noonu. Mais léegi sëriñ si dañoo xam loolu ba di ci xaw a jaare pour mën a dóor ñenn ñi, te sarax day doon lu am solo, moo tax nga ñëwal ma ci wàllum sarax.
Laaj nga lu am solo. Yonent bi dafa wax sallallahu alayhi wa sallam ne sarax moom rek moo man lii, mooy tax nit gudd fan. Sarax mooy tax nit ki wërsëgam di ñëw waxtu nekk. Sarax mooy tax nit luñ ko waroon def wala lu ko waroon dal loola dem. Waaye sarax mooy puus merum suñu borom subhanahu wa taala. Sarax nag léeg-léeg nga seetal nit wax ko mu génn sarax ca lam waroon a ñaan mu far ba ko, ndax boo xamee sarax ba mooy li nga wax noonu, fekkee ku xam sarax la bu ko génnee rek maanaam mu sotti. Man dama ci am kaa yoo xam léeg-léeg nit day danaan fu ne dem naa, fu ne dem naa, bu ñuy ma xoolal ko ne ko sarax bii ngay def, après ñu ñaanal li su defee sarax ba duutu ñëw, ndax dinaa ma li ma bëggoon am na. Sarax boobu nag lu ama am solo la, kenn ku ci nekk tamit war koo xam di ko jëfee. Waaye nag comme ni nga wax noonu, sëriñ yu baree baree bari dañ ci dóor nit. Moo tax léeg-léeg nit daf may wax ne ma comme seetal nga ma wax ma sarax yi naa la jox nga génneel ma ko. Ñi ma koy génneel ñu néew la, lépp ci ñi ma koy génneel biti réew la ñu nekk, nga xam ne dañu naan amuñu ku leen ko taxawul fii, ma nangu leen a taxawul. Waaye bu fekkee ku nekk fii la wala ku nekk biti réew koo xam ne ay waajuram ñi ngi fii, dama koy wax ne ko waxal ñoom ñu génneel la lool. Man li ma séq ak yow mooy li ma war a toog ñaanal la. Benn man nag damay ñaan ci wàllu roxaan, te ñoom dañuy soxla cuuraay, dañuy soxla parfum, danaa ne la yii ak yii ak yii la. Bu la neexee mën ngaa dem jënd ko nga andil ma ko ma ñaanal la, bu la neexee tamit nga jox ma dem jëndi ko. Waaye sarax moom lu am solo la, loo xam ne tamit nit ñi dañ ko baax. Benn mbokk daf maa mas wax ne ma li ma ci jaaxal mooy ñiy wax dëgg ci sarax li ñuy wax, ñi dul wax dëgg loolu la ñuy wax. Ma ne ko loolu ci mbir mu nekk la, ndax boo demee ci ki lay jaay loo xam ne du qualité ba du dëgg, maanaa kiy jaay lu dëgg ñoom ñaar ñuy nuróole, mais pour nga xam ne du dëgg da ngay dem ba ci biir nga door koo xam. Te lépp loo gis ñu rax ko ba man caa nax nit ñi dafa nuroo ba nuru luy benn. Kon li ñuy wax ne man jaala naa la, ku yàgg a dox ci suuf di nga am, te ku amul di nga xam. Kon ku yàgg a wër rek Yàlla mën naa dogal nga dem ba daje koo xam ne lii mu may wax moom lu wér la, waaye lii muy wax tamit wér na ma ne lu man la. Kon sarax ñi ngi wax daal ñëpp ne nañ koy bàyyi xel. Kon ñu joxe ci benn ndimbal muy képp koo xam ne xëy na dafa gis ne ay mbiram dafa taxaw, mu bëgg muy dox, bu mënee di faral di saraxe mburu na ko def. Bu koy def nag li ci gën mooy mu def ko ñeenti mburu. Ñeenti mburu yooyu bu ko defee daf koy def ñeenti dagg, mu nekk 16 dagg 6, mu saraxe ko yii jëm nii, yii jëm nii, yii jëm nii, yii jëm ci ginnaaw. Bu ko defee incha allahu rabbi, bu dee ci wàllu wërsëgam du taxaw mukk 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 incha allahu rabbi. Bu fekkente ne nag dafa dem ba am ndimbalum jàpp ne dafa war a jënd ab gàtt saraxe ko te Yàlla tax, su ko jëndee tamit na ko def noonu incha allahu rabbi. Bu ko dee def kenn du ko mën a fexeel jàpp ko, te wërsëgam tamit kenn du ko mën di taxawal incha allahu rabbi. Bu dee nag koo xam ne cat da koo sonal moom, kooku laax moo ci gën. Waaw, kooku moom nay def laax di ko joxe sarax. Buñ saraxoo ba noppi nag na fexe ba ndox maag yooyu du génn kër ga. Su noppee mu teg ko daaw, da koy teg ba mu teey, mu jël loola ca kaw, nuru nag lu xaw a mel ne lu xaw a tilim, waaye mu sangoo ko. Cat bu mu fekkee ci moom day dañ. Su paree mu bàyyi loolu ci biir kër gi incha allahu rabbi.
Macha allah, mu mel ne loolu am na solo parce que nit ñi dañ koy yittewoo, ndax fi ñu toll nii jamono ji kenn ku ci ne bëgg ngay xam sab sarax ak yooyu di ko génne ak luy fanq cat ak lépp loo xam ne si luy kaaraange lay doon, nit ñi dañ koy bëgg a xam. Sëñ Modou Kara, waxtu wi dab nañu, xam naa dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak boo amee ndénkaane yooyu joxewaat nga joxewaat ko, joxe adresse bi ak numéro téléphone yi ñi nga xam ne si dañ lay soxla.
Waaw, jërëjëf. Numéro téléphone yi 77 750 22 60, beneen bi Tigo la 76 396 53 81. Adresse bi Kër Mazar la ci côté station bi, bu dee Touba ñi ngi nekk Madiana. Beneen bi nag li ñuy dénkaane mooy ñu gën a bàyyiwaat xel rek wàllum ñaan te xam ne lu am solo la, donte nag dem na ba rax mi bari, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne adduhaa u silaahul muminin, Mu ne ñaan mooy ngànnaayul jullit. Kon jullit moom munta ñàkk ñaan, waaye munta ñàkk def sarax. Dañuy wax ne lépp loo gis ci àddina ñaar mën na koo fànq, waaye lépp loo gis ci àddina ñaar mën na koo maye, muy ñaan ak sàkk sarax. Mel na genn kilifa gu baax daf may wax ne ma mag mu baax daf ko daa wax ne ko lu waaye ñaan loo di ñaan loo di war a ñaan lu koy musal, war a ñaan lu koy musal. Beneen bi nga xam ne maa ngi koy dénk te ku dénk nag mboolem ñi nga xam ne maanaam maa wax ne suñuy nawle lañ ci wàll yi, ñu leen tudd ay sëriñ, muy ñun ñëpp nañ gën a góorgóorluwaat te bàyyi xel mbir mi, te bàyyi xel ñi nga xam ne dañuy dikk ci ñun, ndax Yàlla daf ñoo bind ñun ñëpp boole ñu ñu nekk benn. Waaye nag xëy na Yàlla séddale la lii, bu la Yàlla séddale lii lam la séddale nag maanaam na nga ci def yërmande, ndax kenn ku ci nekk la mu am di ca yëngu suba ak ngoon ca loola la mën a defee lu baax. Nit mënut a defee baax ci lu mu moomul wala lu mu mënut. Li nga moom xam ko wala nga jàng ko mokkal ko muy sa mbirum bopp, ca nga mën a defee lu baax. Te ñu bàyyi xel ni nga xam ne léeg-léeg dañuy ñëw ci ñun am ay jafe-jafe yoo xam ne tar na lool, ñu teg leen loo xam ne duñu ko àttan. Loolu tamit maa ngi koy wattandikuloo ñëpp. Waaw, léeg-léeg sax nit woo ma wax ma loolu ne ma dama am jafe-jafe sàngam, boo ma ko defaree naa la jox tant ci sa xaalis wala loo bëgg ci xaalis ma jox la ko. Man xaalis mooy mujj. Nañ waxtaan ci wàllu mbir ma nu mu demee, waxtaan ci ba juboo ak nu ñu war a doxee ba noppi, parce que xaalis mooy mujj, ndax xaalis bi day jeex ñun ñaar ñu nekkaat fi. Kon ñoo ngi jégglu ci kàddu yi, lu ci jub nag ñu sant ko Yàlla, lu dëng ñu xam ne as doomu aadama moo doon wax, ndax doomu aadama mooy annaas te mooy al insaan, dañoo bind ci matadi ak fàtte. Doomu aadama martaba bu mën a am cër bu ko Yàlla jox, su waxee rek mbaa mu jëf ak matade mën na caa feeñ wala ak manqué. Kon ñoo ngi leen di jégalu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, waaye di leen sant nag bu baax site bi, di ñaan suñu borom kàttanal ko, yëkkati ko, dolli mboolem ñi ci nekk ñëpp bañ yëg ko. Yàlla na suñu borom def ko, yomb na ko, Yàlla na ko def ci barke Cheikhul Khadim.
C'est bon.